Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi ñuy bàyyi xel ci Istikhama TV, ñi ngi ak yéen ci pàkk bu sell bi di Daaru Karim ngir nemmeeku si njabootuk Serigne Modou Faty Khary. Xam ngeen ne baaxoo woon nañu at mu jot nu dundal màggalug Laylatu Xadar fii ci dëkk bu sell bi di Daaru Karim, ci taxawaayu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Faty Khary. Nuy ñaan suñu borom dolli ay leeram, taasuñ ci barkeem. Waaye bi ñuy waaj nag màggal gi, ba ñu ko jàppee ba jot ndigal ci sëriñ bi, mu joxoon ñu ndigal ngir jamono ji fi mu toll ne kenn ku nekk na nga ko màggale fa nga nekk. Yàlla mi dara tawut dogal sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Modou Faty Khary tànn dëkkaale jeg borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ bi itam ci mbaaxam ak yërmandeem taxawu ko ba noppi joxewaat ci ndigal ne comme daana dundal Laylatul Xadar te bis bi tombe naag moom, su dellu seen nañ ci teew ñaanele ko fii ci Daaru Karim. Kon dundalaale fi rek benn li nga xam ne moo di Laylatul Xadar, ndax mën nañu ànd, ndax ñaan rek la te ñaan mën naa jëriñ aji dawlu. Loolu tax na njabootu sëriñ Modou Faty Khary wéyal ndigal loolu. Ñu ciy ñaanalaat bu baax a baax sëriñ Fadilu Mbàkke moom sëriñ Modou Faty Khary, sama borom yàlla gën koo dëgëral te bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ci darajay lislaam. Waaye nag ki ngeen jàkkaar lool moo di sëriñ Modou Kara Mbàkke moom sëriñ Modou Faty Khary. Yaakaar naa ne taxawaayam diggam ak Daarul Karim, waaye diggam ak kër sëriñ Modou Faty Khary, waaye diggam ak kër sëriñ Cheikh, yaakaar naa mën nañ cee indi lu bare bari. Ba ki ko ni ñuy def rek mooy bàyyi ko ak micro bi, mu indil ñu rek tuuti bind buñ mën a jëlewaat ci jàmbaar jooju nga xam ne moo di Serigne Cheikh Mbacke Modou Faty Khary, taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko njaboot gi, waaye taxawoon na ko ci biir diine lislaam ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mor Talla, ñu ngi leen nuyu lu baax, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen njukkal, di sant mboolem umma islamique yëpp, di sant Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di sant Serigne Moustapha Mbacké mu Serigne Massamba. Mbir mi di sonni ci ñun lool, waaye mujj na woyof lool, ndax mbir boo xewlee ñëpp bokk ak yow daa di woyof. Te kër Serigne Mountakha taxawaay bi rafet na lool, yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko. Ah, Serigne Cheikh nag du luñ mën a wax mbiram, ndax mbiram moom ni ñu ko gisee rek la demee, ndax léppam ci taalib la ko doon doxal, ci sëriñ bi la doon dund. Te sëriñ Cheikh moom am njàngat la ci àdduna, am njàngat la, maanaam ku gis mbirum sëriñ Cheikh xam ne sëriñ Cheikh am njàngat la ci àdduna, ndax li mu dund ci àdduna ak li jaar ci loxoom ci àdduna te boobu dara ci àdduna, kon xam nañ ne àdduna amul solo. Kon loolu am njàngat la mu wér a wér, ndax man xam naa ko, umpuluwuma dara am. Kër sax gi mu fi bàyyi ay taalibe mag ko defal. Boo waxee mu ni man sama mbir kër bokku ca. Keroog ba mu leen jox ndigalu kër gi, dana leen man lu ngeen ma jox ngir Sëriñ Tuubaa teg leen ko sama loxo. Kër gi nag kër gaa ngoog, bu ngeen bu leen bu leen bu leen neexee ngeen defar. Kon sëñ Cheikh léppam àdduna moom lépp ci jaam ñi la ko def. Moo tax bis bi yàlla defal ko nii. Bis bi nga xam ne mooy Laylatul Qadr it def na ko 1978 ba 2020 mu di ko dundal ci ndigal Sëriñ Modou Faty Khary, boo andi ko Daaru Karim gii, yóbbu ko ci dimension boo xam ne kenn xamul fu mu toll. Bis bi Laylatul Qadr mu ñu di ko ci ñaanal. Kon liggéeyam nangu na te wàcc na, ñun ñoo ci des. Day ñaan yàlla rek yokk leeram, taasuñ ci barkeem, ci barke Sëriñ Touba. Te Sëriñ Fall mi mu bàyyee yan bi, yàlla woyofal ko tooy, ndax moom it la daal Sëriñ Mountakha koo dal, ndax dafa toppee toppee ba sës fa muy topp, waaye fee mu toog gënalu ko, waaye lu munta ñàkk lu day am. Kon am njàngat la mu wér a wér ci ñu ñaari jëmm yooyu. Kon li ñu war mooy ñun fedd suñu laxasaay, takk suñu digg rek, doon seen i Baay Faal, doon seen taalibe, te moom nañ fas yéene dem soob na yàlla. Ah, Sëriñ Cheikh de ba mu mujjee bi mu ñëwee fi màggal dal fii ci kër gu mag gi ñu defaraat kër gëla ci Touba, ma ne ko sëriñ bi de da ngaa war a dem ci kër gee ñu film la fa, nga waxtaan ak mbokk taalibe bi defar kër gi, ndax ñu motiver leen ñu gën a góorgóorlu ci kër gi ba nga mën koo sanc. Dañu ma la ma wax mooy kër gi dee jërta yàkkamti, sanc gi jër amul solo, jërta yàkkamti de. Moo tax keroog bii nga xamee ne yàlla dogal lii, keroog talaata la kër gi noppi, ñu raxas ko, defar bagage yëpp yóbbu ko. Bi ñu koy sanc, jigéen ñeneen ci kër gi ñoo ñëw sanc si ko. Kon loolu mbirum suñ borom la. Kon kër gi xamoon na ne moom du ci dëkk mukk. Bañ koy fondation du ko sëkk la jógee ci teg tànkam ba nii fi soxna yu duggee tey jii. Kon yitteelu ko woon, ndax tey jii bu ko neexoon ami milliard mu ci compte banque, bu ko neexoon am ay étage, am ko Dakar, am ko fu ne, waaye amu ko fenn. Loolu moom Serigne Touba rek. Loolu nag kenn ku ci nekk war na caa jàngat, ndax fan yi dégg naa kilifa gu mag nii rëccu naa li ma rëcc, li ma gën rëcc sama àdduna mooy kër yu bees yi ma tabax. Xam nga ne kooku kon ka fa defut loolu, kon amul lu muy rëcc àddunaam. Ñun li ñuy rëcc Sëriñ Cheikh rek mooy ñàkk xam li fi mu ñu doon joxoñ ba mu wan ñu gannaaw. Loolu la ñuy rëccu, ndax wax nañu dégg, bin def nañu gis, loolu def na ko suñu kanam. Dañuy toog léegi ay millions yu bari na ci wetam, mu nëbbatu di ko joxe, te waa këram soxla te mënuñu caa jot. Ba fi mu toll nii bis bi fi na gis koo xam ni sax xamut benn famille bokk ci sëriñ bi. Barki dem am na préfet bu ca Casamance la jógee ñëw daal ne ma damaa dégg ñu ne sëriñ Cheikh, man autorité laa jàppoon.
Dafay jóge xawma mel mbokkam nag, waaye nag la ma fi indi mooy dama faa nekk Casamance, ñu war ma faa jële, ma bëgg faa jóge te bëgg ma bëgg faa jóge te bëgg ñu ma faa jële. Muy dem Guinée, mu romb ma wax ko ko, mu ne ma doo fa defaat ay bis. Keroog ba tey sama tànk te wër Casamance, loolu moo indi fi sama jotaay. Kon ñun ñàkk ñu, nit ñi ñoo ñàkk. Jërëjëf.
Barakallahu, kàddu yi am na solo lool, ndax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Fati Khary day jaamu Yàlla bu doon jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Noonu mu fajale aajo mbokk moomu ba mu feeñal ko, fajal na ko ay junni junni doomu aadama yoo xam ne xëy na seen kàddu jotul ci di ko mën a waxe. Waaye bala ñu lay bàyyi rek Mbacke, relation bi doxoon digganteem ak ëtti këri Serigne Touba yi, ndax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Fati Khary keroog bi ñu ko jébal boromam, bari na kilifa yu ma yëg seen teewaay ci bërëb bi te jàpp ma woon na sax àgg na ci ñoom ci alaaxa bu mel noonu.
Serigne Cheikh dañ koy fay bor rek, dañ koy fay bor, ndax man bari na kilifa yoo xam ni jamono soppi ko, waaye ba muy man dëgg-dëgg dañ daan ñu toog ci wetam nii sëriñ toogee nii, mu jox leen dépasse ñu dem. Ràññee naa ko man, ñu bari foofu laan xamee ci ay tànkam. Kon dañuy fay bor rek. Sëriñ Cheikh lu mosam Sëriñ Tuubaa la ko def. Xel kom ji gaynde xel kom lañ ko tudde woon. Bu mosaan dikk ci ña daan yor waañ wa ca la bokk, daan ko jiite ci liggéey ba. Waaye bu ñu waxee mooy bu dara dellu, dañ daan wax ne waañu Sëriñ Cheikh moo gën a neex ca xel koom. Dam fa daan yóbbu ci ay nag ak ay gàtt, kenn mosu ko fa yóbbu. Lu ma am Sëriñ Tuubaa la ko jox. Teew naa mu jox na Sëriñ Abdou Khadir oto, jox na Sëriñ Saliou oto, jox na Sëriñ Abdou Lahat oto, jox na Sëriñ Moussa Massamba oto, jox na Sëriñ Mouhamadan oto. Lim def ci àdduna la, buñ ko fayee ci njabootam duñ sonn, mën nañoo bañ a wuti dara, buñ tañ jaar fa mu jaaroon rek, bañ a bëgg dara. Dëkk bii mu nekk nga xam ne dama ko dénk lu mat 4000 pàkk nekk mbaa 5000 pàkk nekk fi, ba ma ko joxee ak tey jii musuma woo ni ma daggal sama doom ji pàkk. Te am na kilifa xam ne buñ ko moomoon seen doom ñoo koy accaparé penc mi, wala fu leen neex ñu dagg fa, te benn doomam bu fa am pàkk ci coobar mi amut. Ndax 2000 lañ sanc dëkk bi di ko defaraat, diggante 2000 ak 2020 20 at la njaboot gi soog a màgg. Man maa leen di xelal ni leen de seen bàyyi dafa faggu dara, waaye bu ngeen faggu dara ba léegi da ngeen sonn, ndax dëkk bi mi ngi gën a yaatu te day gën a sori, ba ñenn ñi ci ñenn ñi jot fee fàggooy kër, waaye bu doon moom duñu fi am dara, ndax yoon moom jaarul leen jaarale. Mooy nit koo xam daal adduna am programme mu ci dara lu jëm ci àdduna. Moo tax béréb bee ñu ko denc mu yelloo ko, ndax béréb bee fa la moo doon jàkkee Sëriñ Masamba, fa lañ daan maasi xasida yi di ko yon di ko yóbbu njaareem. Buñ ko Sëriñ Tuubaa bindaate ñu yelwaat ko indiwaat ko fii, yi lu taalibe yi mën di gis foofu lañ ko suul. Néeg ba nekkoon Tuubaa ca yéen Jolof it, bañ ko waxee sëriñ mag mi yëleen ko Sëriñ Masamba, dañuy gas leen ko ci penc bi ñu suul ko fi. Keroog bañ demee Sëriñ Saliou nan di teg xeeru jumaa ji, muy nangam nangam natt leen nangami xasab, te bu ngeen demee jumaa ji na doon 28 sur 15 sur 20, fekk 10 sur 15 lañ ko nattoon. Bañ lañu Sëriñ Saliou teg waxoon, bañ ca tege suñu loxo, bañuy gas néeg boobee ca la njëkk a jot, ca la xut booba tiim. Kon ñoom xamante nañ, umpalante wuñ dara. Fii kilifa gu nekk fekk na fi Sëriñ Modou Faty Khary. Moo tax nga am Sëriñ Cheikh fee ñu ko denc yelloo na ko, ndax ku baax lu baax rek ngay am. Kon yàlla na Yàlla waaye fa ko ci suufam ci kawam te taasu ci barkeem, te njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci barke, ci barke Sëriñ Touba. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Mu nekkoon kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Modou Kara Mbacké moom Serigne Modou Fati Khary, mu di ko xam ne mën nañu waxoon ne moo nekkoon loxol ndajoor Serigne Cheikh Mbacké Serigne Modou Fati Khary, moom la dénk dëkk bi itam mu di ko saytu. Dégg ngeen ko ci biir yoo xam bari na itam bërëb yu ngi koy taxawu yoo xam ne ci ndigalam la fay nekkee. Saa yoo séenee mu seq ay jéegoom di dox, jërul ngay laajte fan la jëm, ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacké rek biñ koy gis ba biñ ko noppee gis. Kon taxawaayam bi yàlla na yàgg te rafet nañ jot ci ne itam engagement yooyu rek lay àndawaat ak jàmbaar ji fi nekk di Serigne Fadilou. Ñu ñaan sama borom gën a rafetal seen diggante ci barkeb Serigne Touba. Mbokk yi, kon dañuy àndaat ak yéen ci biir njabootu Serigne Modou Fati Khary gi ngir nemmeeku mbokk yi nga xam ne ñu ngi wéy di leen siyaare si, ànd ak ñoom lii nga xam ne mooy dogal bi wàcc ci seen kaw, te mooy jàmbaar ji nga xam ne amuñu woon ku dut moom, muy Serigne Cheikh Mbacké Serigne Modou Fati Khary, mu yar leen, yor leen, teete leen, gunge leen, teg leen ci aw yoon, dëddul leen tey jii kenn ku nekk ñëw di leen ko siyaara. Loolee ñu ñaan sama borom Yàlla yokk leere Serigne Cheikh Mbacké, yàggal fi njaboot gi. Mu nekkoon seen bokkum taalib Mor Talla Kane Ndongal Touba, ci wàllu caméra ñu jàkkaarloog Abdoul Baqi Dia. Dig daje ci kanam, jërë ngeen jëf. Yéen kàddu nga ñu mën a dénk rek ci teewaay bi.
Waaw, fii de xam nga fi la nu bokk. Waaw, ndax ñun taalibe Cheikh Massamba la nu, te këru Cheikh Massamba yëpp benn la nu. Këru nag sëñ Modou Faty Khary dama fi séddu, ndax ki jur sama yaay Ajaratu Marema Gueye moo ma yar, te moom sëñ Modou Faty Khary moo doon séddoom si kër sëñ Massamba. Kon fii laa jëkk xam bala may xam faneen. Si gannaaw laay soog a jébbalu si sëñ Moustapha Massamba. Te di ñaanal bu baax ki fi jóge, Serigne Cheikh, borom cër la.
Cër gu wóor, di nit ku baax, di nit ku xol bi rafet, liggéeyal bu baax waajuram sëñ Modou Faty Khary. Ku ñëw si Daaru Karim gii rek gis jumaa ji, gis sanc bi, nga xam ni la sëñ bi bëggoon fekk na ko si. Kon sëñ Cheikh, Yàlla nanu ko Cheikh Massamba fayal, Yàlla nanu ko sëñ Tuubaa fayal. Te di ziyaar bu baax ki toog. Ki toog nag jàmbaar la. At yi sëñ Cheikh feebar yëpp, fu nu war dem moo fay dem. Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mu sëriñ Modou Faty Khary jàmbaar la. Fu sëñ bi war dem rek, moom rek moo fay dem. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal lu sëriñ Cheikh defoon rek, mu def lu ko raw lool, mu def lu ko raw lool. Gis ngeen bi nu ñëwee fii la nu jëkke. Fii nu jëkke dañ fekk sunu sëriñ, sunu xarit, sunu séddoo di sëñ Modou Kara. Sëñ Modou Kara aw ma fayam, moom nag gisul si man lu dul Cheikh Massamba. Moo tax bi ma duggee Daaru Karim dama romb buntu kër yépp ni duma taxaw fenn lu dul ma ñëw ba si moom gis ko di soog a dem fu may dem. Moom it ñëpp a xam cëram si fii si Daaru Karim, mooy chef de village, moo yor lépp. Laxasu nag jaay nguréel gi jënde ko taalibe te mat ka sëkk. Moom it ñi ngay ñaan li mu bëgg liggéeyal sëñ Modou Faty Khary yëpp, bëgg ko liggéeyal Cheikh Massamba, Yàlla na ko Yàlla may wér geeg at yeeg ak kàttan gum ko defee te ñun ñëpp ñu fekkee. Ki dem daal jàmbaar la woon, ki dem daal boroom xol bu rafet la woon, ki dem daal taalibe sëñ Tuubaa gu mat sëkk la. Waaw, ku nuru waajuram si jëf yu bari nag, nekkoon na boroom xar baax. Man xam naa si lu bari. Damay nettali ni bi nu nekkee xaleel te moo ñëw sama kër maam, ndax sama maam mooy taalibe bi nga xam ni moom la sëñ Modou Faty Khary jëkk am si Ndar. Su ñu daan ñëw, suñu daan def composition, dama koy ñëw génn leçon yi ni ko sëriñ bi tegal sa loxo si bi nga xam ni moom la noo jox suñu demee. Su tegee loxoom samp ko si benn, ma jàng boobu ba mokkal ko. Su ma demee boobu lan may jox, su ma ko joxee ma am fa 19 wala ma am fa 18. Waaw, moom borom xar baax la woon, ko borom cër la woon, lu bëri jëlee na ko sëñ Modou Faty Khary. Yàlla nanu ko Yàlla fayal. Jërëjëf.
Yan kàddu la ko
Waaw, moom day dañuy sant Yàlla bu baax, di ko rafetlu taxawaayam. Taxawaayam bii du tey rek, ndax diggante ak kër sëñ Modou Faty Khary wax na ko ba tey. Moom mii bi mu duggee ci lii mu duggoon, sëriñ Cheikh dafa ba mu ñëw mu ni ma nag damaa bëgg loo nekkoon nga bàyyi ko, xam ne président Madické mii luñ mës a am ci kër sëñ Massamba la ko def. Fu mu war a dem ñoo waroon a ànd ak moom ne ci gannaawam te mënuñu faa dem. Kon yéene suñu ndaw dem leen fu mu teg tànk, fu mu teg sama ngeen, fu mu teg tànk ngeen teg ko fa. Loolu moo ñu boole nag moom, rëccu wuñ ko rek. Keroog bi ñu ne sëriñ bi wàcc bu liggéey, 11 heures la ko yëg, mi daaw nagam moo njëkk ci kër gi. Te nag aw tànneef la it bañ ko jotal lañ ko sëñ Fallou mi fi nekk. Kon jëfam ci kër sëñ Massamba moom du doon lu ñuy werante, bis bu ne jëf la ju ñu teg loxo. Kon ne dañuy ñaan Yàlla may ko wér, may ko kattan. Waxuma kër sëñ Massamba jëfam, mais kër sëñ Tuubaa gépp lay jëf, te la mu fa bëgg a jëf mu def ko, te fekk dama ko bëgg ci barke sëñ Tuubaa. Ndax li ko sëñ Muntaxaa seeral te kenn ku ne bëgg ko te kenn mënu koo dégg, loolu ku ko sëñ Tuubaa seeral dara bu doon bi yaafu falee taxaw ni sant naa ba noppi. Ndax sëñ Muntaxaa kenn xam ne du nitu kese, du même particulier ku taxaw wax yenn yi ci digg public, am na lu Yàlla jagleel. Ndomba tànk yi ko Yàlla jox ak wërsëg bi ko Yàlla jox, xoolu ci dara, sëñ Tuubaa la xool. Kon Yàlla na dajeek sëñ Tuubaa fu mu jëm rek. Jërë ngeen jëf, na tax barakaatu, jërëjëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa sallallahu ala sayyidina wa sallam rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokk yi yëpp, maa ngi leen di nuyu te di leen gërëm, di leen siyaare ci bis bi, di leen ndokkeel, di sant mboole mbokk moo xamante ne jóge nga fi béréb, maanaam ñëw fi ci bis bi nga xamante ne bii ni démb daa doonoon suñu bis, muy bisu Laylatul Qadr, ñu amoon ci ndigal daan ko màggal. Tey jii mu dellu si leneen dolli ko suñu kilifa gi nga xam ne amuñu lu dul moom, muy Serigne Cheikh Massamba moom Serigne Modou Faty Khary, mooy itam bàyyi ko fi, ñu de ko ci ñaanal. Tey jii maanaam mbokk yëpp teew fi, mboolem fu mbokk nekk ak taalibe ak wëllëre jógee fa mu nekk bàyyi ay itam ñëw fii. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal, di rafetlu taxawaayu mboolem taalibe yëpp rek. Di leen xamal ne daal sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaan suñ borom képp koo xamante ne ñëw nga, suñ borom fajal sa aajo. Waaw, di xam leen ne daal Képp koo xamante ni bi ñëw nga fi, yëg nañ la, buñ la gisee ak buñ la gisul, sant nañ la, gërëm nañ la. Ñaan Yàlla nañ ko teewaay doon te suñ Serigne Cheikh Mbacke mi nga xamante ne mooy suñu kilifa, suñ borom jëlee ko fi, Yàlla oyofal suuf ci kawam te yërëm ko te jéggal ko te xaare ko àjjana te fay ko lépp loo xamante ne bii ne lu mu jëfal la nit ci àdduna. Xam ne ñun maanaam duñ ko mas a fàtte boobu ilaa yawmi diin, ndax kenn ku nekk jëf na ci yow jëf joo xamante ne bii ne kenn mënu ko pour suñu waajur mu ñu boole woon ak moom. Nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp yàgg fi te wér, barke Borom Tuubaa. Ñuy siyaar ñëpp, di ñaan ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp ba léegi rek ci Istikhama TV. Ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi Daarul Karim, dëkkub Serigne Massamba Mbacké, waaye dëkkub Serigne Modou Fati Khary, ci bis bi nga xam ne ci la ñuy ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Modou Fati Khary. Waaye itam xam ngeen ne ku yàgg màggal Laylatul Xadr la, tey jii nag mu tànn Laylatul Xadr féetewoo ak moom muy bisam. Ni ko Serigne yi daal di Mbacké waxee léegi rek, kon Laylatul Xadr gën naa nekk bisam moom Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Modou Fati Khary. Ñu ngi nag ci kër Serigne Mame Fallou Mbacké, ñu fas ko yéene tàllal suñu micro rek, mooy mu indil ñu ay kàddu yi seede ci jàmbaar jooju di Serigne Cheikh Mbacké Serigne Modou Fati Khary, waaye ak bisam bii di Laylatul Qadr.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman kasira. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki sénégalais yëpp, di leen masawu coono ci weer wi ñu nekk, weeru koor, di leen baal ak di leen baal, di doolee sant Yàlla suñu borom moom mi ñu may ñu fekkoon weeru koor wi jàmm ak salaam. Ginnaaw loolu ñuy wax nag inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, muy mbir moo xamante ni dañoo dab dogal Yàlla boo xam dogal ci dogal yi mu daal dogal ci dogal yi la mu dab ñu ci weeru koor wi nekk nii, muy sun kilifa gu baax di suñ Cheikh Mbacke mu suñ Modou Faty Khary, nekkoon kilifa ci ñun. Ndax man bu dee man moom dama leen naan lu sëñ Massa, lu sëñ Touba si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu lu mu defal sëñ Massamba rek, man sëñ Cheikh moo ko defal. Waaw, moo ma defal lépp. Waaw, ndax ba sama waajur di génn boobu fekkuma fi, man lépp sëñ Cheikh moo ko defal. Ndeysaan, lu sëñ Touba mel ci sëñ Massamba rek, sëñ Cheikh noonu la mel ci man. Waaw, boobu mooy seer bu njëkk moom moo defal lépp. Waaw, lépp moo defal lépp kay. Waaw, Yàlla dogal nag ma nekkoon moom fii ci dëkk bi Daaru Karim, ndeysaan, nekkuñ ci ndigalam it. Leen lu mu ko mosa mooy daal loo xam ne luñ xam la amul moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ngërëm yi lan mas di sàkku. Waaw, te yaakaar na net des na ko am incha Allah. Waaw, moom ko xanaa li ci tegwaat mooy tiis wi rek, nga xam ne Yàlla moom mooy teg tiis ab jaamam. Su la ko tegee nag, boo ko muñee defal la ko ay xéewal. Waaw, boo ko doolee muñee boole kook sant ko ca, mu defal la ko ak pal. Waaw, noonu lañ ci mën a jàpp mbir mi daal. Mu nekkoon nit ku baax, ku tabe, koo xam ne dama naan qaala Allahu taala fil qur'aanil asiim, danaan auzu billaahi mina shaytaani rajiim, walaw kuntu fazzan xalisal xalbi lan faddu min hawlik. Laaye boobu dama naan lu ci bari dama ko gis ci sëñ Cheikh daal, ndax sëñ Cheikh foo ko gis nit ñi dañ koy wër, nit ñi moom fu ñu gis ñu ne fa rek seen njëriñ leen fa bàyyi. Waaw, njëriñu saayiri sax booy seet moo fi ëpp, te foo ko fekk rek bu ko nit ñi wëree rek looloo tax. Waaw, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jataay bu mu dem bu toogee kenn néew fa, balaa jóg jataay day fees del, moom la ko Yàlla doon wax ci alxuraan. Loolee nag sëñ Cheikh daa jikko yi mu jël ci moom la doon na ko Cheikh Massamba ak baayam sëñ Modou Faty Khary, nekk nit ku baax, nit ku tabe, nit ku laabir, nit koo xamante ni bëggut kenn mer, nit koo xamante ni lépp loo ko laaj bu ko mënee bu ko mënul dana ko def. Waaw, bu ko mënee bu ko mënul laa dana ko def, ndax du gàntal dara. Nekkoon koo xam ne taxaw na njaboot sëñ Modou Faty Khary, ndax sëñ Modou da koo bàyyi ko njaboot gi. Booba mi ngi door am 30 ans la doon sëñ Modou Faty Khary. Waaw, sëñ Modou bàyyi ko njaboot gi, njaboot gi booba tey kenn jooyut, kenn jooyut ci seen baay. Saa fu ñu xoole gis ko suñ wet, fu ñu geestoo seen ko suñ gannaaw. Mboolem lim liggéey ci njaboot sëñ Modou Faty Khary gii, liggéey ko ci njabootu Cheikh Massamba gii, liggéey ko ci toolu sëñ Tuubaa bi, liggéey ko ci diine lislaam ji, Yàlla na ko jëf ji fekk foofee mu nekk ca barsàq, barkeb Sëñ Tuubaa. Di ñaan Yàlla suñu Borom rek mu dolli ñu ko gërëmal, yokkoon ñu yërmaane ja te taax ñu ci barkeem, ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Barakallahu Sëriñ Mame Fallou ci kàddu yu seet yu am solo yi nga xam ne indi na ko Serigne Cheikh Mbacke. Li ci gën a yéeme rek li mu wax ne fi Serigne Touba féete woon Serigne Massamba, foofu la ma Serigne Cheikh Mbacke féete. Ndax ku ne xam ne Serigne Massamba gisut Serigne Mor Anta Sali, waaye moom it kon foofu la ñuy déggee ne kon fekkentewut ak Serigne Modou Fati Xari, waaye Serigne Cheikh doon léppam. Yaakaar naa xolam sedd na guy, ndax boo xoolee jëmmam ji rek kon da nga xam ne Serigne Cheikh ku mat kutaat la. Wuutu na baayam ba, waaye mat na sakk la mu doonoon ci moom, ndax wuutu na ko ci njaboot gi, teet na leen, teral na leen, gindi leen, wan leenu yoon, defar dëkk bi, yaatal ko, doog a dem fekki waajuram ba. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ñu tàllal sëriñ bi ñaanal.